Asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Ousmane Diallo, émigré de retour, defoon 4 ans ci àll bi, ñëwaat gis sama njaboot. Première des choses, yëg-yëg bi mooy contentement bi ma gisee sama waa kër quoi, mais aussi am ay moment de regret ndax ñëw naa, li ma ñaanoon mooy ñëwaat ak alal, mais ñëw naa ak loxoy neen, mais sant Yàlla quoi. Bon, bi may dem ànd naa ak samay xarit, ñenn ñi nga xam ne ñoo jugandoo fii, ñenn ñi si yoon bi la ñu xamante, ñii dugg nañu, ñii des nañu si yoon bi, ñii ñibbisi nañu. Bon, li taxoon ma bëggoon génn Sénégal mooy dem liggéeyanti, liggéey, am dara, ñëw teral samay waajur. Fi ma bëggoon dem nag mooy Allemagne, moo nekkoon sama destination. Bon, bi ma ñibbisee nag, sama waa famille li ñuy njëkk a yëg mooy ñoom tamit contentement bi ñu ma gisee si jàmm. Waaw, samay xarit tamit bu ñu ma gisee tamit maa ngi si jàmm, am nañ tamit benn mbette, ñenn ñi tamit am yërmande si man ndax li ma xalaatoon ak ni mu mujjee demee du benn quoi.